Fii ak at wi ni ñu dëgmal muy année mu taxaw ne ko yow ministre bi, kan lañu war a gëm? Ndax bi mu wax la ñuy gëm wala projet bi nga xamante ne moom ngeen fi interrogation yoo xamante ne ñoom soulevé waat nañ ko ci kanam.
Xam nga ay juutimaan moom boo leen dénkee la dal yow la. Dafa am benn point bu ma bëgg a souligner bala maa ñëw foofu. C'est-à-dire que ku ci mel ni Guy Marius Sagna mu ne assemblée ni muy fonctionner baaxut. Bi ñu defal caisse noire bi ñu defal Amadou Mame Diop ak lañ ko fa defal, maanaam milliards ya takku gam takku daal moom loolu jaaduwul ci réew mu te xaju fi fàtte fàtteloo fi xaj. Ba sëñ Abdou Mbacke Baara Dolli ne ko woon wax ci nga am 2,7 millions 600, waaw, yokk ci privé wax te yow nanguwoo koo wax. Guy Marius ne parce que ci nga xam ne Guy Marius foo tib la. Assemblée yokkal nañ leen 2 milliards ci budget bi. Maanaam loolu mooy wax ji lañ doon ñaawlu naan assemblée ni muy fonctionner baaxut ndax réew mi alal amu fi, ñoom tibbaat nañ dooleel assemblée. Loolu laa bëgg ñu wax ma nu mu tudd. C'est-à-dire lan mooy ay nit moo yokk assemblée wala lan moo fa yokk ba tax ñu jël 2 milliards te ñoom ñoo ne woon keesu assemblée la fa nekk daa ëpp. Du samay wax nag, waxe Guy Marius. Des fois bu waxee daal nit ñi di tàccu naan na meloon la mel day cinéma. Tey maa ngi nuyu ñoom Thierno Diop matinal bi ma liiree fafa, mais ni mu waxee dépense état bi, bi mu ko waxee man dama dar sama gémmiñ, dama tiit. Da nga ñëw nga ne da ngay sakkanal, da ngay rationaliser ba murid yi bu ñu soxlaa hôtel nal sakkanal. Sakkanal bokk na ci nga fekk ñu bari dàq leen seen bërëb. Fonction publique dafa saturé. Waa port a ngi ne kenn fayaguñ leen, waa mbalit mi xaaj lañ leen joxoon ndax sakkanal ba tey mottali wuñ leen. Wax naa leen ak waa feera fayagoo leen ndax sakkanal. Yow alal réew mépp yaa ngi fayoo bourse yi ndax sakkanal, fayoo rappel étudiants yi ndax sakkanal. Même gerte gi sax.
Ci seen dépense.
Même gerte gi sax laa, gerte gi sax jëndoo bëggoo dara yàqu. Waaye yaa xayti mu laa ana xaalis bi. Léegi nag ci biir sakkanal boobu fafa na mu ne de waa léegi taxawal yow 25 ministres rek nga am te ñu ci bari dàq nga leer na yow ñi moom fayatoo leen salaire. Ba ci xale yi ma fi wax nii waa FONSIP fayatoo. Waa léegi xaalis boobu yëpp ma yaakaar ni ci kees gi la waroon a nekk comme mu jàddal def familial. Attention, bàjjenu gox yi sax yóbbante nañ ma nee na ñoom seeni koppar jotatu weer. Est-ce que sax ñi ngi fay chef de quartier yi?
Non, faytuñ leen.
Voilà, yow Kon léegi xaalis bi fi mu daan jàdd tey ji mu ngi mel ne nga gasoon fi benn forage, ubbi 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 kii bu jaar nii, nu mu tudd, tiwo bu jaar nii, tiwo jaar nii, tiwo jaar nii bu yëpp
50 000.
Fàtt fépp.
Tiwo bi jëm palais ak palais, assemblée ak léegi kon kay xaalis war na faa bari tubaarkàlla. Yaakaar naa soxla dégg naa pour jàngalekat yi ñi ngi yëngu, fajkat yi, mais soxla yooyu yëpp war nga ko mën a régler parce que xaalis fi mu doon dem yëpp dajale waat nga ko bu ñu may waratuñ fi nekk di coow. Vraiment waa poste gi sax waru ñoo nekk di coow parce que yow yëpp tasaaroo da nga ne tasaaroo léegi yaa ngi koy sakkanal, mais yow ba nga sakkanale pare da nga tibb 2 milliards. Tey ñi nag bu ñu nee troisième trimestre bi génn, man sama gémmiñ ñu ne premier ministre ak këram, maanaam primature, ñu ne palais ñaata milliards lañ dépensé? 40 xawma lan. Lii nu mu tudd? Xamul nu mu tudd. Alalu réew mi anamu?
Ay dépense.
Ci ay dépense tukki Jomaay la da cee laal wala maanaam man mbir mi damay toog ba mu yàgg ma ne Sénégalais yi njaaxum dugg ngeen ci njaaxum bu rëy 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 nag. Te li Aïssata wax, munoo dóor xaalis ba pare ñëw ne voté leen ma ko. Yow looy voté lu xaalis bi? Yow déjà dóor nga ko, dem na. Te man sax déclaration politique générale moo daan
Vraiment tamit.
Premier ministre def déclaration politique le 31, président Diomaye dem comme Wally mu war a dem Alliance Arena wala Wally mu war a dem Grand Théâtre rek, fan yooyu répété rek.
Salle de répétition.
La muy répété boo fa demee moom lay tëgg ci kaw chaîne bi. Sonko da doon répété rek, répété, jóge fa dem Dakar Arena, répété, répété ci média yi.
Répété ci répété, léegi lay dem ta li muy répété rek lay dem dóori concert la bu muy dem defi fële rek. Lépp wax amul benn rendement. C'est-à-dire que ñun Sénégal ñoo deltu ginnaaw. Fii laa ko ma ne la 19 candidats wala xil hansi maay fay ëpp ci kenn xam-xam. 19 candidats yi laa wax, amul kenn. Suñu demoon concours ci xam-xam ak ni ñu yoree réew du jàll. Leen ko bokk après daal ñu ne ñoom bëgg nañu résultat. Xam nga kuy nax seen bopp ngeen nax seen bopp. C'est-à-dire que da nga dem fekk jaaj nga dem ji ci du sax dara du dara. Gis nga résultat yu mu lay jox bu baree, xam nga lan la. Maa tëjoon diw, diw tëj naa ko, tëj tëj lay doon. Alalu réew mi sax fi ñu koy dugal ñoom xamuñu ko. C'est-à-dire que lii leen xam nga duñ ñëw di ko votelu la nga dóor ba pare lekk ko looy votelu. Xamul fu muy dugg, xamuñ fu mu jëm. Ñu ngi voté loo xam ne ñu ngi leen di voté. Billaahi buñ ci paree ñun ñii buñ paree ci ñun ay pot la ñuy yor di yalwaane bu ñu.
Parce que bu diisee si ñun ñëpp lay metti.
Attention.
Bilaay bu diisee si ñun ñëpp, yàlla nañu Yàlla defal mu ñu mën a gis ay affaires yoo xamante ne dinañ ci mën a gis suñu bopp.
Yow yaa ngi
Parce que nag ci ñoom ci ñun ñëpp lay metti, déjà commencé na metti ci ñun.
Ah kon commencé ma tegul de.
Alors ah Ouais, non, il faut que ñu desserrer affaire yi.
Non. Attention.
Tamit yow.
Dama mas a déglu xaw ma baaba mois yi njëkk yi su ma juumul mu ne bu dee 3 mois yëpp nii la nar a mel dugg na ci musiba. Ndekete tane leer na ni 3 mois yi Jomaay yu njëkk yi moom moo tane yi ñuy dund te yu ñëw nii que ki nga dénk munul. Xam nga bu mu munul xam nga bañul de daf ba pare ñi ko wër kenn xamul yan genre nit lañ réew mi.
Yàlla bu mu mel
Te yow économie bi li muy daanu yëpp yow sa fonctionnement moom sa fonction élevé, c'est-à-dire que ñoom seen dundin dafa gën a élevé. Lañ ko doon reproché naan day xaalis bi fi mu koy dugal ak ñii fa ñuy dugal xaalis bi sax nga xamul. Xam nga def na lii, créé na lii, créé na au conseil, créé na lii, créé na lii, créé na lii, nga ne xaalis nga fay dugg. Xaalis bi gën a manqué. Man loolu moo ma jaaxal. Dañuy sakkanal problème léegi duñ ko bàyyi ne meloon kon comme yow boo sakkanalee ñun duñ añ boo sakk ko mën yow léegi bàyyil dépense bi ni meloon moo tane. Fayatoo li nga war fayuñu ko xaaju li ma la wax fayuñu bàjjen gox, fayuñu chef de quartier, fayoo bourse familiale, bourse étudiant yi yaa nga ne fayoo ko normal. Enseignant yi li ñu waxante woon ak gouvernement bi tey tañ ne leen woon buñ egsee.
Très bien.
At mi At mi li gouvernement bi waroon a teg ci seeni indemnité woon ak ñoom dara defuñu ko, ñii naruñu ci dara.
Pour terminer, oui.
Te Macky Sall ba mu ñëwee 2012 fekk situation yi bu leen def année balance bi mu ñëwee la commencé def seeni mbir ba 12 ans ñoom ci benn kii bi Jomaay war a eggale taxaw lànk bañ. Boo waxee mu ne xaalis amul. Xam ne yow fu loo doon dunde 10 léegi 15 ngay dunde, foo daan dunde 20 30 ngay dunde léegi. Problème bi lan la? Ñun alalu réew mi waa Pastef rek ñoo ko war a dundee wala lan la nii?
Très bien.
Loolu nag question mooy ana xaalisu réew mi.
Très bien.
Te ba pare budget bi xaaj bi yëpp fi ñu orienté woon budget bi dem fay étudiants yi ci la bokkoon. Fay étudiants yi, bourse familiale yi ci ba programme woon pour génne ko pour nit ñi, mais dara demul ci nit ñi, kenn gisul xaalis.
Très bien. Merci beaucoup. Alors Ibrahima.
Ana xaalis Li Badara Gadiaga di wax, ana xaalis bi?
Mu ngi noonu de.
Xaalis bi moo jaral.
En attendant xaalis bi dépensé nañ ko, wax nañ Ibrahima.
Nag le 31 décembre dañ may sargal.
Ah.
Waaw, fils de Macky moo may sargal.
Sa.